Kali.
Waaw.
Man fu ma fekk damay fay coow.
Waaw, wax naa ko de moom.
La ma àddina bépp xam.
Dëgg la.
Man faykatu coow laa.
Dëgg la.
Man du may yokkatu coow.
Déedéet.
Du ma seytaane, du ma rambaaj.
Naam.
Du ma fumiste.
Dëgg la.
Du ma jaxasekat.
Dëgg la.
Dëggam jeek yi may teral.
Waaw.
Ak Amérique gu dangereux bii.
Naam.
Fii laa nekk te musumaa nekk seytaane, musumaa nekk rambaaj.
Waaw.
Musumaa Jaxate communauté sénégalais bi nekk fii Amérique. Musumaa jaxase ñaari xarit yuy xuloo. Musumaa jaxase ñaari wujju. Musumaa jaxase gambien yi. Kenn musul dégg ñu ne Pape Mbaye day wax fii di wax fële. Man duma am kenn xarma Yàlla. Duma waali bañe, duma topp kenn koo xam ne nii tey da ngay xuloo, duma xeex xeexu jàmbur. Ma nekk ku baax, ku am yërmande, ku mën a dimbali doomu aadama, ku fonk doomu aadama. Tey su ma ñëwee ci réseaux sociaux bii, ambiance moo ñu findi. Man ñëwuma ci réseaux sociaux bii ngir lenn lu dul ambiance ak mbaboor ak bégal doomu aadama yi. Nee naa la sama compte bii tey, barke Alxuraanu Karim, buñ ko bloqué woon tey, ñu bannir ko, damay sant suñu Borom, damay julli ñaari ràkk sant Yàlla, ndax bu boobaa damay noppaliku, parce que man TikTok indilu ma benn njëriñ, amaluma benn importance. May ñëw fii, yow Kaliphone, dama lay fekk ngay xuloo, ma naan la Kali bàyyil. Bërki démb ba ma fekkee Cheikh Ahmed Cissé ca North Carolina, ba ma nuyoo, li ma ko njëkk a wax mooy: Cheikh Ahmed, Rox sa jigéen la, bàyyil mu sedd, di ko ñaan. Mbës a ngi toog, mbës ne ma: yow day mbaaya, dama lay dégg, waaye yow ku baax nga. Lii la Kaliphone doon wax naan ndakate mbaaye ku ko gis xam ku baax. Ñëpp naan ko mbaaye dafa baax. Cheikh Ahmed daan ne ma: mbaaye, nawloo naa la, respecté naa la, ndax miinuma la woon, waaye xam naa ne nit ku baax nga. Mënoon naa fekk Cheikh Ahmed Cissé foofu ne fa mu ne, ma ne ko: Cheikh Ahmed, defar roog sa nangam di jàmb di ruux, bu boobaa dara du ci dikk, ndax man aw ma lu may ragal, aw ma lu may tiit, mais dama xam ne nit du ko la bu ruubee du doon seytaane. Mama Vulgaire yi ñëpp gis ngeen keroog ba mu amee coow ci réew mii, fii la ñëw ci sa live. Waa tim Maam Ndiaye dañoo taxaw ne ma: Pape Ndiaye, yow Pape Mbaye, yow ku bañ Maam Ndiaye nga. Ma taxaw di ko wax lu baax, naan ko gite maam muuri taaw maam muuri maam muuri mi du ndaam ndeela combaan mi bàkkoon dammel toppee boole gàddaam gaag fàllare ga. Mu may siiñ bëñam yooyu di yuuxu di supp jaleñ, ma naan ko chéri Cheikh Ibra Baye Fall bi. Cheikh Ibra naan nii dënn bi ama jaajëf tee mbaaya, jaajëf tee, jaajëf tee mbaaya. Ñu ketal ko fii ba mu mat ay millions, ñu fay kuusi, fay lépp. Kaliphone, kon man awma lu may iñaan ci Mama Vulgaire. Man Yàlla teral na ma, man Yàlla pare na ci man ba pare. Texas laa ñëw, mbuusu xaalis laa fi am, mbuus mi ngi nii, mbuusu xaalis. Mama Vulgaire li muy toog di ko jaay par weer, dama ne Mama Vulgaire par weer li nga koy jaay, man ci 4 heures de temps benn fan laa koy am. Gis nga bi ma ñëwee Texas, mi ngi nii, mbuus ba mu fees dell la xaalis. Paquet boo ci dajji rek, paquet boo ci dajji mi ngi nii, paquet boo ci dajji ay paquet, paquet boo ci dajji rek dama ko paquet 2000 dollars la, mu nekk sept 14 000 dollars, 2000, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, 14 000 dollars mooy 8 millions. Moom laa jëlee Texas, mi ngi nii, mbuus xaalis, gis ngeen, mi ngi nii, mbuusu xaalis. Borom pati bi te yëgal ma xewam bi, mi ngi nii tey. Pour wax leen yéen ñi ngeen naan
Bul tax bul tax bul tax Samba mbayaankatu Sénégal yi jël gaal yi ñëw Amérique.
yéen ñi naan mbaaye da nga iñaan, yéen ñi naan mbaaye da nga soxor.
Samba mbayaankatu Sénégal yi dinañ jël gaal gi dem Amérique.
Xam nga lii wuyu ma. Xam nga lii 7 millions la, 7 millions.
Borom pati bi 5000 dollars la ma may.
Ah.
3 millions.
3 millions.
Mi ngi nii, benn.
Maanaam muy 10 millions.
Ñaar.
Ci benn ngont.
Ñett.
Ah.
Ñeent.
Riche nga.
Juróom.
Waaw.
Juróom benn. Ma continuer wala ma bàyyi?
Doy na.
Ma continuer wala ma bàyyi?
Doy na.
Ma continuer wala ma bàyyi? Dama ne
ay cent, ay cent cent la nii.
Man Yàlla teral na ma.
Ah.
Aw ma lenn lu may soxore doomu aadama ak lu may xeex doomu aadama. Maman Vulgaire, ay robe 2000 ngay jaay ki, ay dàllu 1500, ay géej gi 100 ki, ay yoxos ak i paaña ki tuufa mbuus 250. Loolu 50 cents la. Robe yi ngay jaay 4 dollars la. Boo jaayee 100 robe, 4 dollars multiplié par 100, 400 dollars la. Te pour nga jaay 100 robe, pour nga jaay 100 robe, di nga wax ba siringara. Ci un mois ngay jaay 100 robe, 400 dollars pour nga am ko. Man maa ngi nii, 5000 dollars plus 12 000, 17 000 dollars laa yor nii, 17. Ay millionnaire laa wuy si woon. Kon man duma yow te doo man. Te jaay naa sama parfum yi ma indi woon yépp, ñu zel ma. 200 bitéelu parfum laa indi, benn bitéel bu ne 100, boo ko calculer 200 bitéel, lépp jeex na. Te toj naa Wally Seck ba teral nañ ma. Kon man awma lu may iñaan, awma lu may soxor. Te fu ma tëdd place VIP la, ci yi laay tëdd yu baax yi. Te maa ngi ñëw dem Dubai noosi. Mais mama, su ma ñëwee fekk Kaliphone Sall mii toog, ma toog, ñu nekk ci suñu jàmm, nekk ci suñu salaam, di ambiance, di mbaboor, di bégal Sénégalais yi, di bégal Gambien yi. Ku am problème ñu ketal la. Léeg-léeg sama rab yi ñëw, ma sàjj coow ci Sénégalais yi, ñu xuloo, bu ñu paree àndaat. Parce que deretu Sénégalais bi mën naa génn sama bopp ci Sénégalais yi, mais mën naa génn sama bopp ci Sénégalais yi, mais deret ji mënu cee génn. Parce que nag ba ma Yàllay sàkk, ba may wàcce Sénégal la ma wàcce. Même bu ma juboowul ak ñoom it, ñoom fuñ ma gis dañ naan mbaa yaa ngi nii. Ma ne fu ma leen gis ne Sénégalais yaa ngi nii. Nga xëy taxaw toog yàgg sa jëkkër, bu dee showroom bii moom nga waroon a wane, parce que vérité yaa ngi feeñ, vérité yaa ngi feeñ, vérité yaa ngi ñëw. Waxoo woon kenn sa showroom bi, secret nga ko def. Maman, dama la xam, moo tax su ma la décortiquer day metti. Dama laa xam, moo tax bu ma la décortiquer day metti. Yow showroom bi da nga waroon a bàyyi ba coow li jeex nga soog koo annoncé. Ñépp xam nañ ni lii nga doon def plan la woon pour am buzz, pour nit ñi di la coow, nga mën a ubbi sa showroom bi. Mais jàllul. Fi nga laal moo bon, muy Pape Mbaye ak Kaliphone. Kaliphone nag dalaa bàyyeeg Yàlla, waaye man duma la bàyyeeg Yàlla. Ah, Mbaye dafa demoon màkk, ñëw na, buñ ko laalee du wax, parce que dañ naan Pape Mbaye dem na màkk, laal na Kaaba ga. Man ba ma demee màkk, Yàlla nangul na ma. Xam nga nit day dem màkk ñëw, ñu naan ko Yàlla na Yàlla nangu ñaan gi. Man nag fa ma taxaw ci saa si, fa la Yàlla nangoo ñaan gi. Nee naa la avant may dem màkk, bu ma daan jaay benn biteelu parfum, su ma daan dem xew ay 20 biteel laa doon yóbboo ki ay 30 biteel. Su ma daan dem xew ay 5000 dollars laa doon am ak ay 4000 dollars. Mais léegi su ma demee xew, maa ngi nii 17 000 dollars ci anniversaire, 17 000 dollars ci anniversaire kese. Kon xam nga sama ñaan nga nangu na. Parfum yi day jar ba jeex, or yi day jar ba jeex. Maa ngi nii di dem Dubaay. Kon man la Yàlla nangul. Te bu ma demoon màkk ñëw naan Yàlla nangul na ma, te Yàlla defalu ma li ma defal, ngeen tekki seen bët, kon du am. Yéen da ngeen toog, Yàlla sotti ma ndoxam ji muy jóge ci kaw asamaan si, ma taxaw ci bërëb bu sell bi, bërëb bi ñëpp bëgg taxaw, bërëb bi ñëpp di ñaan, bërëb bi ñëpp soxla, bërëb bi kilifa yi ne, bërëb bi wàlliwu yi ne, bërëb bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, bërëb bi maam Ibrahima taxawoon di ko tabax, doomam ja maam Ibrahim taxaw, ma taxaw foofu jàkkaarloo Kaaba ga di sujjootal suñu borom bi, boole koog am tawxiid, boole koog taqwa, boole koog gëm Yàlla, boole koog ragal Yàlla, boole koog bëgg Yàlla ci sama biir xol bi. Yàlla nangul ma sama ñaan googu, ma jàkkaarloog moom, sotti ko sama loxo yi, mu ne ma dima la teral rek yam ci.
Dama lay teral ba pare wan àddina ni teral naa la. Këpp ndox mi ci sama kaw. Ma def ko vidéo yónnee leen ko yéen ñëpp ngeen jooy ba dagg. Naan ma Mbaaye mii am na lu ko Yàlla may. Te ku xool keroog la xew màkk di nga xam ne am na lu Yàlla def ci man. Maman Vulgaire, nga ñëw ne da ngay defante Kaliphone pour toroxal ñu, pour bëgg nit ñi duñu taf di ñu saaga ndey, di ñu taf di ñu saaga ndey, nga jooyati. Victimiser wu, yuuxu, su ko defee nit ñi yërëm la, nga jël sa showroom bi chargé ci say bagage di jaay, nit ñi naan jënd leen, yërëm leen mama, dafa sonn, dafa nangam. Loolu moo doxul. Bi nga ñëwee complot yaag sa jëkkër Cheikh Ibra, ngeen toog ngeen wax seen wax jooju, mu nekk ci sa ginnaaw naan ku tudd Fàllu, Fàllu nag existé wul. Xale bu góor boobu tudd Mbay koo koy Fàllu. Maa leen gën a nekk bandi. Man bu ma siifee damay am ay information yu baree baree bari. Fi mu nekk dama la yërëm, bugguma sori parce que man soxoruma, iñaanuma. Te man ku ma xam-xam ne tàmmuma di acharné wu ci nit. Lii may def su dee gënal na ma, lii ma am Yàlla naa ko fajoo. Maman Vulgaire, coow lii may coow ak yow su dee gënal na ma, su dee man Pape Mbaye coow lii dama ko def mu gënal ma, lii ma fi wayaan Yàlla naa ko fajoo. Gënalu ma, bëgguma ko, neexuma, intéressé wu ma, indilu ma benn njëriñ, wutalu ma benn yokkute. Mais dama lay won ne la kuli aj kuli ajjee ko mën. Yow coow li yaa ci yàqu, waaye man duma ci yàqu. Yow yaa ci am naqar, mais awma ci naqar. Parce que man maa ngi toog di fecc, maa ngi toog di naan, maa ngi toog di wër. Su ma demee aéroport ñu dugal ma ci hôtel yi, maa ngi ñëw dem Atlanta noos, dem ci gym bi lekk naan, demaat beneen xew. Maa ngi dem Atlanta suba, gannaaw suba ma demaat xew, demaat xew, am sama xaalis, dajaw nit ñu baax ñi, di l'ambiance, di lekk. Maa ngi ñëw tëdd nelaw, ñaari lal lañ ma defal ba pare. Maa ngi dem semaine prochaine dem Dubaï jëndi or ba fees, yéeg ci kaw balcon yi di filmer di mbaboor. Doom jooyul, jabar laajul njël. Mais yow yaay toog tëdd, doo sañ a yëkkati sa téléphone woo Ibulaay, parce que Ibulaay tey du nelaw, ndax ñu ngi ko taf di ko yaar yaari nit di njeeri xew fii ci internet bi. Ibulaay tey dégg naa kër Soxna Baali Mbàkke la demoon tey, sukk fa di jooy. Soxna Baali, jabaru Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa généralu Touba, fa la Ibulaay yendu tey toute la journée. Ibulaay, xam nga démb ci so Sëñ Saaliw la demoon, bàmmeelu Sëriñ Saaliw ba la dem, xapru ba toog fa téye kaaminam. Tey Ibulaay bi ma ko sàjjalee nuyu ko te jeudi jotagul, Ibulaay tey ci Soxna Baali Mbàkke la yendu toute la journée. Man Touba lañ ma woowee ne ma Mbaye bàyyil Ibulaay, dama la ñaan ngir Yàlla war a suuli, dama la ñaan bàyyil Ibulaay, génn ko ci coow li. Ibulaay bokkul ak Maman Vulgaire jikko, moom mama miinantewuñu, parce que Ibulaay bi mu nekkee xale dañ koo jël ñu teel koo joxe. Mama nekk côtéem, Ibulaay nekk côtéem. Kon Ibulaay bu ko tooñ ci coow li. Ma ne ko nag coow balay neex da ngay laal koo xam ne boo ko laalee dëkk bi yëngu. Man noonu lay xeexe. Man damay seet ki nga xam ne bu ma ko dompetee réew mi yëngu, ma def ko. Mama ñu coow coow li ba mu jeex, nga yéeg ñu setal, nga def baalu ne Kaliphone baal ma, baal nañ la. Nga ne woon da ngay indi preuve yi, dem naa police ak dem naa nangam, dem naa nangam, te yooyu yëpp indi woo fi preuve. Te bi ngay wax yow mama da nga ne Fallou jox nañu preuve yi, preuve yëpp a ngi nii ma yor, sama jëkkër yor na preuve yi. Sénégalais yi ne la génneel preuve yi, nga ni waalee gisuma preuve. Gambien ne la génneel preuve yi, nga ne leen waalee gisuma preuve. Mauritanien ne la génneel preuve yi, nga ne leen waalee gisuma preuve. Malien ne la génneel preuve yi, nga ne waalee gisuma preuve. Nga xëy baalu Kaliphone ba pare ba ñëpp fàtte, sa jëkkër dem na day enregistré foo Fàllu, ngeen ñëwaat ne da ngeen di indiwaat coow li, ngeen dem di enregistré waat keneen naan kii mooy Fàlloo, kii mooy nangam, ngeen fekk ko ca marché Petersen, baana baana yi jaay bëccëg fukk yi, Coow leeg bruit bi ngeen naan ko waaw, audio yi moo la woo, woowu la, woowu la, ngay joué waat beneen rôle pour bëgg Kaliphone énervé, pour dal sa kaw, pour ñu ne Kaliphone dafa soxor. Yooyu yëpp Kaliphone dal. Man ma dem salon Anta Mbow fii ci Atlanta, ci sama oyof, ci sama baax, ci sama bëgg nit. Ma dem ci salon sénégalais yi, sama yaay Anta Mbow léegi la ma woo, daf ma ñaan bay bëgg a jooy, ne ma: "Mbaaye, damaa woor, su dee bëgg nga ma, bàyyil coow li mu jeex." Dama rus sax sama nit ñi, ku may ñaan duma la bëgg a jël. Anta Mbow ne ma: "Mbaaya, mama, nit ñi dañ koo sopp." Ma taal sama live, war a dem ca Waly Seck ba. Anta ne ma: "Ñëwal jaay si xale yi, dañoo bëgg or ak parfum." Ma ñëw tàkkaarloog yéen, taal sama live, ne laalaa kesu ay waaye sama jigéen bi, sama nangam, sama nangam, sama nangam. Nit ñi naa ma: "Mbaaye, dangaa ruus rek, mbaaye dangaa nangam, mbaaye dangaa nangam, mbaaye dangaa nangam, danga ruus." Ma akimoo lépp. Nga dem ci Rimus, ngeen jox ko sama photo yaay, génne sama photo boo xam ne maa ko defoon ca tam xarit 2006 biir Sénégal, sol sama escarpin, def sama robe, sol samay bot yu ñëw ba fii, def mini, def katu chañaan, def chapeau, maquillage, di défilé, gagné 1 million. Ngeen indiwaat ko pour foog ne bu ngeen ko indee damay taxaw naan IA la. Ma génn ne leen du IA, photo bi du IA, man mii la maa ko def, man duma miim. Ngeen taxaw toog di saaga sama yaay. Ma xam ne saaga yi taqul fenn sama yaay. Sama yaay dee na ba pare, déggul saaga yi. Sama yaay nekku fi. Photo boobu ngeen jël, c'est normal. Sama yaay waykat la woon, da daan ànd ak Fatou Guewel. Bu ngeen duggee ci clip Fatou Guewel, bu ngeen tàppee sama yaay day génn. Ngeen jël ko taf ko, di ko saaga, di ko saaga. Man seetaanuma Rimus, dama ko bloqué. Rimus moo may seetaan di ma déglu. Rimus su ma taalee live day fay micro, bàyyi leen yéen dofi ngeen di kebetu, parce que moom man lay topp. Waaye man it maa ngi koy topp ci suuf. Rimus ba ma ko nee diggante Kolobaan ak Kastoor nga dëkk, ba tey Rimus amatul jàmm. Te Rimus nee naa leen ni ñu jàppee Kocc Barma, noonu la ñuy jàppee Rimus diggu Ndakaaru. Maa leen ko wax, takk leen ko téere di nga dem. Bàyyi waxoon na ko ci coowu Mama Vulgaire bi. Digg Rimus tamit technologie lañ ne, mënoo yor compte TikTok di défilé wu, di wax lu la neex ak technologie bi fi mu toll, te nit ñi duñu xam fi nga ne. Nekkuloo Sénégal ba pare. Rimus, da nga daanu. Yow waroo woon nangu ñu ketal la. Yow, nit ñi dañoo foogoon ni woon yaa ngi Europe, nit ñi dañoo foogoon ni woon yow Rimus yaa ngi bitim réew, nit ñi dañoo foogoon ni woon da nga tukki. Da nga waroon a woote grande dame. Su ko defee dañ naan Rimus mii soxlawul xaalis bii, Rimus mii bitim réew la ne. Mais ba nga nangoo ñu lay ketal, tim laa làkke di def par 100 francs, 200 francs, nga tëj sa micro bi, ñu tuddee ko sargal. Nit buy waaj a daanu cuune lay doon. Yow ket bi lu la metti la. Ket bi da nga ko jël ba pare toog ne def nga erreur. Gis nga, da ngay daanu. Mama Vulgaire taxaw fi ñuy saagaa sama yaay, mu yéeg fa ubbi caméra wam naan leen kontaan naa, damay sargal Rimus, damay sargal nangam, parce que booba waxtaan na ak man. Man da ngeen di waxtaan ak man. Maam waaloo ngi nii, audio wam yaa ngi nii, wan naa leen ko, mi ngi nii. Man yéen a may topp, waaye man topp ma leen. Yéen a may audio, mais audio ma leen. Man yéenay jël sama numéro di ma woo, muy yow, muy Maam Ndiaye Savon, muy Aji Maas, muy Mama Vulgaire, muy Maam Waalo, yéen a may woo. Man duma yëkkati sama téléphone di leen woo. Kenn laa ko mës a defal, muy Maam Ndiaye Savon. Te Maam Ndiaye man moo ma njëkk a woo, man njëkkumaa woo Maam Ndiaye. Maam Ndiaye may woo: "Alo Mbaye, man la Maam Ndiaye." Alo Mbaye insisté. Man boo may jot da ngay insister. Alo Mbaye, alo Mbaye, man nit mu ne ma man la Maam Ndiaye. Maam Waalo ngi nii, audioom yaa ngi nii. Gis nga, gis ngeen kontam bi. Maam Waalo ngi, audioom yaa ngi nii, audioom yaa ngi nii, mi ngi nii. Maa ngi moom, moo ma njëkk audio. Gis ngeen, ku njëkk audio sa moroom nii lay mel. Moo ma njëkk audio, ma tontu ko, ñu waxtaan. Démb lañu ambiance, ñu waxtaan li ñuy waxtaan, ma clôturer tekk. Mama Vulgaire, Lii moo tax nga bloqué ma. Yow nii lañ daan waxtaanee ñuy audio. Nga naan ma baaba, naan ma bigi, naan ma maam waalo, naan ma biisu ngóone, naan ma ñii nit ñi, naan ma Babacar Bongo nii ma lay tontu. Li tax moo ni ciita capp nga dem fii xool mbaaya bloqué, parce que boo bloqué nit audio yi day dem, dootuma la gis. Yaa ko xam, débloqué ma, da nga mën guerre, débloqué ma. Kon yow bu boobaa ñi ñi fàtte Adji Mass te xam ne yow mi yaay waxkat bi. Nga dem toog ca laay furimus ne leen may naa leen 300 000, foog ne Rimus da lay sauver. Ne leen su ma amoon gaynde dama leen koy may, parce que booba foog nga ni coowu Rimus dina tax Pape Mbaye dellu ginnaaw. Xam nga lan moo tax ma génn di yuuxu nii, di taal live, di fay, di wax ay bal? Dama leen di wax ne leen man Rimus mënumaa téye, ku dul Rimus sax mënumaa téye. Man lay neex ma xool leen ne dof yi jaruñoo topp, toppatoo gi sama soxla. Wala TikTok chinois bi ko defar coupé ma, bloqué sama live bi, ma toppatoo gi sama soxla. Mais toog Rimus di saaga, Rimus di wax, ngeen ne Pape Mbaye kat bu ko Rimus saaga wala mu taf yaayam, loolu intéressé wu ma. Loolu bu boobaa Maman Vulgaire yow mi yaay dund naqar gi, man dund ma naqar. Nday newu fi, nday deena, bàyyi newu fi, maa ngi nii lijjantiwuma kenn, sama bopp laa lijjanti, sama soxla lay toppatoo, kenn intéressé wu ma ko dul suñu borom bu tedd bi. Yow nag yaa toog ñuy saaga yaayu Cheikh Ibra, di saaga papa Cheikh Ibra, di saaga sa goro ya nekk Touba. Tey Touba kenn nelawul, ndax man dama am bës. Man bu ma sàllandikoo Sénégal gépp yuuxu, kenn nelawul tey Sénégal. Coow Pape Niang bii kenn mënu koo coow, procureur di ko nelawul, mi ngi toog. Touba xalifa général yaa ngi seetaan, Tiwaawan xalifa général yaa ngi seetaan, Njaasaan xalifa général yaa ngi seetaan, Medina Baye xalifa général yaa ngi seetaan, Kaolack Medina Baye xalifa général yaa ngi seetaan, Yoofit xalifa général yaa ngi seetaan. Boo demee Popenguine ak yees yaa sent càndum xalifa catholique yaa ngi seetaan. Sénégal foo tourné tey man la ñuy waxtaane, parce que maay staru Sénégal bi, man ngeen di topp. Sénégal gépp di ma seetaan nag, ñu naan Mbaye sayati na lu muy waxati, ñu naan Maman Vulgaire lay waxal, yaayu Cheikh Ibra lay waxal. Waa Touba naan leen dikk leen, dikk leen, dikk leen, dikk leen, laa ilaaha illallaah, dikk leen. Waxi bawal bawal, waxi kaw kaw, dikk leen, laa ilaaha illallaah, dikk leen, laa ilaaha illallaah. Pa Mbaye di Pa Mbaye di muy nguur jigéen bi nekk Amérique, laa ilaaha illallaah, dikk leen. Moom de Fatou Diaw lay wax, Adja Fatou Diaw de di xam nga wax ju bari jooju. Waa Touba Pape Mbaye di sëñ bi ma xool, laa ilaaha illallaah, diglu saaga yi ñu fayal, laa ilaaha illallaah, waaye taala tuuti wala bu ko yokk. Kan lay waxal? Ñu naan i Cheikh Ibra da lay waxal, Cheikh Ibra, Ibra lay waxal. Addina bépp di saaga sa yaay, di xas sa yaay, ñu koy taf ci internet bi, loo xam ne dootul fay ilaa yow mi diin, te kenn yóbbewu la ko lu dul yaa topp ñu perte ñi. Fekk koo xam ne nii tey nit ñi dañuy tëj seen nit ñi, dañuy dem procureur di leen tëj kaso, wala ñuy def ay crime ñu leen di tëj kaso, waaye dafa dem fekk boppam tëj ko kaso. Muy Rimus jël caabi boppam ci néeg nekk ci biir Sénégal. Boo génnee pour dem ngénte da ngay masku, soo génnee pour dem tuur da ngay masku, sooy dem duus da ngay masku, sooy sawi da ngay masku, soo toogee ba mu yàgg su dara daanoo sa néeg nga tiit, lu yëngu nga tiit, sooy nelaw doo nangoo fay sa làmp yi day takk, nga teg say sondel di day ci biir néeg bi, di fa saw, di fa lekke, di fa naane, tëj sa bopp prison. Nga ne kooku ngay jël pour mu xeexal la, koo xam ne xamuñu ndax dëmm la, xamuñu ndax nuuxóor la, xamuñu ndax caga la, xamuñu ndax lesbienne la, xamuñu lu mu doon. Toog nga ne kooku ngay dem pour xeexal. Man gisuma Rimus, yow laa gis, yow laay gita ŋaasal ba nga mel ni talaatay ndeer, wala ñàkk jom, wala am jot, wala vulgaire. Bu yaboo lu neex nit ñi wax, ñëpp nee nañ ma Mbaaya sa laay fi bari na, sa laay fi nangam na, bu yàggee da ngay ñàkk fayda, da ngay manqué. Ma ne leen bu ma toogoon Téye sama live bi tudduma leen, da ngeen naan Mbaye daa jënd galaas. Man dama leen teel a xam. Soo defee lii ñu ne lii, soo deful lii ñu ne lii. Comme que nag yaa suli guerre bi, yaa woote guerre, tey dañuy sànnante ay xeer. Rimus nag taluma ko, ñu ngi ci ay tànkam te tôt ou tard dinañ taal live maag Kaliphone fii ñu jàkkaarloo, ma tàccu nit ñi yuuxu ñi zibile. Moom nekkul, yéen xam ngeen ni Rimus nekkul, moo tax mu fanaan ci live yi ba bër set. Moom nelawul, information lay déglu. Yéen xam ngeen ni Rimus li ma ko sàjjal démb ne ko yaa ngi diggante Castor ak Colobane, xam na ni Mbaye mii il connaît quelque chose, waaye duma wax. Ki lay tëggal biir seeni noonu di la cott mooy Mimi, mooy sa nawle. Mimi ngi lay tëggal lu mel ni talaatay ndeer, di la tëggal raas, di la tëggal birsi, di la tëggal gita ngaas, di la yekk lu mel ni talaatay ndeer te doo ci mën dara. Te Mimi xas na la ba wor, dootu la wàcc, ndax yow da nga faible. Yow Rimus, yow munoo xeex, ñeme woo ku la xas. Ñiy seetaan Rimus te am xel, waxuma dofi, yéen xam ngeen ni Rimus dafa sensible. Rimus ñemewul ku ko xas, Rimus ñemewul ku ko saaga. Di la vérité, su dee dëgg la, yéen xam ñi xam Rimus, waxuma dof yi ak team vulgaire nga xam ne fu ñu wéeru la ñuy wër. Yéen xam ngeen ni Rimus ñemewul ku ko saaga, ñemewul ku ko xas, ñemewul ku koy buli, ñemewul ku koy wax lu ñaaw. Bañ na ko ba boo koy saaga di ko wax lu bon sax, day jékki-jékki tëj microom, yor faux comptam bi di déglu. Ku ragal la. Moo tax bu coow li baree day yéegal nit ñi pour bëgg nit ñi di ko siifal. Man dong nag teg yéegaluma kenn di leen wax ay bal. Mimi nag moo téye loxoom ci yow. Yow Rimus, ruux nga siiru. Bu la yaboon da nga waroon a yem ci man, yem ci sama yaay, yem ci di ma taf. Waaye doomu Mimi bi nga jël taf ko, dootoo ko defati. Yow dootoo nelaw, yaag Mimi ak Rasta. Guerre boobu day mel ni talaatay ndeer. Mama, coow li jeudi lay jeex, incha Allah. Coow li jeudi lay jeex, parce que dama namoon musóoru, dama namoon toog def nii ca sama saal ba di daw teg nii naan naan nii, xool tëgën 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 nii. Xaaral ma jëli serviette nii. Foog ma def ko jeudi nii, xoola ta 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 gidi tëgën ta gidi yii, foog ma def ko. Te occasion bii ma am, occasion bii ma am, duma ko yàq, parce que li ma namoon jeudi laa ko bëgg a def, incha Allah. Jeudi laa ko bëgg a def toute la journée. Dafa am lu ma namoon te foog ma def ko. La ma daan def ci Sénat bi, jeudi laa koy def. Takk caq yi, caq yi ma takkaloon ndoy baan, mooy sama caqu or yi laal ba ci suuf, moom laay tegle naan nii, xola gida tegin gida tegin gida cegin gida cegin gida tata gida cegin tata ratata gida tegin caata ratata gida tegin caca ratata gida cegin ca nii. Yii laa namoon, foog ma defal la ko jeudi. Bu jeudi nag ba coow li jeex, vendredi lu la neex defal, yaag sa tim, yaag sa mbooloo, parce que damay takk samay bagage dem Dubaï jënd ji bagage. Waaye jeudi moom foog ma rëkk dëkk bi, su dee neex na Yàlla, su dee feebaruma, su dee deewuma ci diggante bi, su dee jàpp ñu ma kaso, su dee dara daluma, tànk maa ngi ci jàmm. Bu jeudi incha Allah ma rëkk dëkk bi lu mel ni talaatay ndeer, ambiance mbaboor. Soog a jëlaat sama téléphone, parce que xoola, kaay ma woon la appel yi. Du gis nga lii, ñii ñëpp man la ñuy woo. Appel à manquer day rouge. Gis nga Sénégalais yi, Gambien yi, ñëpp ak may woo, sama nit yi. Xoola, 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 démb ba tey kilifa yi, milliardaires yi, ñëpp ak may woo, sama géer ñi. Mbaaya dañ la ñaan, mbaaya sarax ñu, mbaaya dimbali ñu, mbaaya ñaan nañ la. Gis nga appel manqué, gis nga dañ maa ñaan a ñaan a ñaan ba dagg, jëluma kenn téléphone.
Damay gis téléphone bi di def nii parce que man dama nekk koo xam ne soo ma ñaanee dama am kersa ci samay nit te dama leen respecté. Soo ma nee Mbaye bàyyi rek, damay bàyyi, te dama fas yéenee dëbb dëkk bi jeudi. Benn nit kese laa tontu, muy Aïssatou Camara, te dama ko ñaan, dama ko ne: "Aïssatou, dimbali ma, may ma lii, dimbali ma." Mayuma ko sax moom Aïssatou. Li ma ko ñaan moom mayuma ko parce que dafa bëggoon ma bàyyi, mais dama ko sukkal ne ko: "Aïssatou, may ma lii." Mais jeudi day neex ñu ambiance. Su ko defee vendredi nag, ma bàyyi laaj sa tim, ngeen saaga, ngeen xaste, ngeen coow. Waaye jeudi dama lay tegal indo bi, indo bi laa lay tegal mooy nagina, parce que jeudi chari indo lay teg, chari indo lay teg. Miccilima kaccala dang, ma naan nii miccilima kaccala dang, kër mooy indo bi bu daan soppaliku jaan, kër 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 di la feccal ay batuka. Mama Zodi, dama bëgg yëngal Sénégal ba Sénégal yëngu. La ma defoon ca Ndoye Bane, la ma defoon ca Ndoye Bane la Sénégalais yi namm, dama koy répété ba pare. 10 yére laay teg, incha Allah, 10 yére laay teg di soloo ko simeeku. Yére ba ma soloon ci dëxin jéey dama koy sol, gàddu saag ba naan: "Borom yaay ji baax jaa ngi dëxin jéey, jéeg bu am maanaa bi dëxin jéey, e borom ndey ju riis ji dëxin jéey, bëkk rek dara maar aram loo kumba caam bugguma penda paate penda ngu njaay biram xujatan kon mbaay bu dee xujatan tagi gi sa tagi tagi gi tagi dëxin jéey." Yépp lay def, boole koog nag di la wax ay bal, boole koog di ambiance ba réew mi yëngu, Sénégal kontaan, réew mi jëm kanam. Nga soog a xam ne Mbaye defante nañ man. Àjjuma ma nelaw, samedi ma nelaw, dimanche ma ne Dubaay maa ngi nii, incha Allah. Lii laa fas yéene. Maam Waalo, may ma ma toog te ñëw ci yow. Yow Maam Waalo, Maam Waalo, yaay poobar doorate soos. Maam Waalo, yow yaay poobar doorate soos. Man nag dama am yërmande ci yow. Yërmande googu ma am ci yow ba tey mi ngi ci man. Waaye Maam Waalo, da nga fuu. Yow Maam Waalo, mënoo xëy démb nga fanaane wax ak man ba bër set naan ma: "Mais Samour, nañu fay coow li, mais Samour, nañu bàyyi, mais Samour, mais nangam." Dama la ko ñaan, ay yaa booyoo, ay paap, ay yéen, ay paap. Ñu ñaan ba ma ne Maam Waalo dinaa bàyyi. Tey nga toog yow Maam Waalo ci sa live naan: "Waaw Pape Mbaye, man booy wax sa wax bul ma ci dugal, ndax mama vulgaire góor boolewuñu góor du procès. Mama vulgaire waaye génneel sama tur bi ci sa làmmiñ bi. Pape Mbaye, bàyyi ma. Pape Mbaye, bu ma jaxaseeg mama vulgaire." Maam Waalo, jaxasew ma la mama vulgaire, yaa jaxase sa bopp ak mama vulgaire. Yow Maam Waalo, naafiq nga, seytaane nga, da nga bëgg a buruxlu ci bës bii, di nga ci am sa loodul fàttaliku ilaa yow mi diin. Audio yàlla mama vulgaire wax, maa la koy nettali. Mama vulgaire moo ne yow Maam Waalo gelu gaa yi lañ la daan woowe. Mu ne boo gisee sa nijaay ji, nijaayu mama vulgaire bii, bañoon ne du la takk, du la takkaat parce que dangaa def jaloore bu rëy. Yow Maam Waalo, danga nekkoon diggu Géejawaay, Pikin, nekk fa gelu gaay, nekk bandi. Papa yi Sëriñ Fallu, sa doom yi magi ñoom May Sàmb, nekkoon góor gu jantal, ñépp nopp ko. Soo fii Xam ne yàgg ngaa nekk màggetu bandi. Nga toog yow Maam Waalo, nga jàkkaarloog nit ñi di jooy naan sama xol bi, sama nangam, sama nangam. Li ma la bëgg a wax yëpp mënuma la koo wax ci live fu Kaliphone bi. Rus naa Kaliphone parce que su ma bëggee wax ay bal du ma ñëw ci live fu Kaliphone. Waaye li la Maman Vulgaire wax, bu ma eggee Amérique suba, su ma eggee Atlanta suba, ba sangu ba set ba toog jàkkaarloog yow, di nga xam ne li may wax lépp dëgg la. Yéen ñiy seetaan ñooy toog naan man damay fen ak damay sos, waaye yéen xam ngeen ni man fenuma, sosuma. Yéen xam ngeen bu baax ni fenalu ma leen, sosalu ma leen, parce que on se connaît. Pauvre yi Pikine, Géejawaay, Yëmbal, Buun, yéen ñii xeet gii yéen a naan damay fen ak damay sos. Mais man Mbaaya xam naa ne fenuma, Maam Waalo xam na ni fenuma, Maman Vulgaire xam na ni fenuma. Maman Vulgaire moo la wax lii, mu ne nijaayam dalaa ëmbal ñaari yoon, nga ñëw topp ko, seeni waa kër ne nañ la may nijaayam, te booba yaa Xaadim. Ey, dama koy tëj fii parce que sama arme yëpp bëgguma koo joxeegum, ndax suba damay sàjj incha Allah. Sàll ngaari siifal Maam Waalo, dootoo ko defati, di nga ñam ci bës bi.
Tey sama waa ji.